Nga xamante ni bii moom moo di mannequin boobee nga xamante ni bii moom itam génn na àdduna. Ah, mu nekk nag li nga xamante ni bii lu doy waar la. Mu nekk li nga xamante ni bii tey réseaux sociaux yëpp moom la ñuy partagé, ndax ñee ngi naan baaxam, ñee ngi naan yaroom, waaye nag ñee ngi naan bëgg li nga xamante ne bii moom moo di bëgg doomu aadamam. Lan nga ñu mën a wax ci mannequin bi nga xamante ne bii tey moom moo génn àdduna?
Xanaa di ko ñaanal Yàlla yërëm ko.
Samba Ba.
Samba Ba, xaara ju ko àjjana yi firdawsi.
Ndeysaan.
Te jéggal ko ay rëkk-rëkkam, te xam ni ndaw la, ndeysaan, amoon avenir, bëggoon li muy def, mënoon li muy def. Waaye dañuy wax naan Yàlla moom bu soxlaa ku soxla ñàkk.
Dëgg la.
Ma di wax ay mbokkam, waajuram yi, nañ leen Yàlla na Yàlla may xolu muñ, te fa mu jëm gënal ko foofu fi mu jóge. Te xam ni nee naa leen siw du jàmm boroom. Te nee naa Junior, xale yi nañ am kaaraange, xale yi nañ moytu bu baax a baax a baax a baax a baax. Képp koo xamante ni yaa ngi génn ci TikTok bii, na nga defaru, na nga aaru, na nga takk, na nga naan, na nga diwu balaa ngay génn, parce que jamono ji jaxasoo na. Te xoolal deewu ndaw gi, Junior, dafa bari. Ay xale yu ndaw, ay xale, xoolal ki takk jabar samedi, gaañu démb.
Wallaay.
Dafa metti. Kon nga xam ni ñun daal dama naan nañ di gën a moytu, di gën a aar suñuy doom, di gën a mustu ci musiba yeeg balaay. Mais àdduna bi jaxasoo na jaxasoo ba xamante ni, waaye Samba moom liñ ko seedeel ak wax ju rafet ji ñu ko waxal, ah, Yàlla dégg na ko. Te bu nit génnee àdduna, Yàlla day yónni malaaka yi pour ñuy di déglu seede yi, ndax seede yooyu rek mu yu rafet yooyu rek la Yàlla di sukkandiku pour jéggal ko ay bàkkaaram.
Macha Allah.
Kon nag Yàlla na bokk ci ñuy yeewoo ji àjjana yi firdawsi, te mu eggalee ndawam àjjana. Loolu rek laa koy ñaanal. Waaye metti na wax dëgg Yàlla, kuy yaay rek sa xol tooy na, ndax xale bu amoon avenir la, xale boo xamante ni mënoon na li muy def, gëmoon na li muy def, te macha Allah noonu la Yàlla dogal.
Macha Allah. Ndeye, ñu gis chaque année rek bu dul ñaar di ñett influenceur wala influenceuse yi nga xamante ni bii dañuy génn àdduna, te ay dee yu brusque la ñuy dee, maanaam dee yi nga xamante ne dee yu gaaw, da ngay jékki-jékki rek ñu ne la gis nañ ko démb, dee na tey. Ci xam-xam ma dégg ñii ne cet da leen jàpp, ñii ne ñàkk gàllaaj moom moo leen ko waral. Est-ce que kii nekk ci TikTok bi ñu koy tudd chaque jour daa war a defaru balaa muy dugg ci TikTok?
Dafa war a defaru, Junior. Làmmiñ digul bant, waxuma laak nit. Bant bii bu saxoon ñëpp naan nañ leen dem ci taatu garab ga féexlu, nañ fekkante taatu, da ngay xëy bant ba dee, ndax cat yi ñu koy tudd moo ko dal. Woon waxuma laak doomu aadama mi nga xam dafa am yàpp xëtër di nooyi. Yàlla dafa ñoo bind ak benn melokaan, te bind boobu moo ñu bind ak benn melokaan. Soo toogee ci télé bi ne fàng fàngaaral, takkuwoo, diwuwoo, dafa woo dara dara dara, cat dalay këf. Xale yi ku ci mënul bàyyi TikTok bi, bee boo nga aaru, takk, naan balaa ngay génn, parce que boo xoolee influenceuse yi ñëpp ñi ngi dee dee yu gaaw yoo xamante ni yow da ngay dem ba mu yàgg da ngay ragal.
Da ngay ragal.
Da ngay ragal. Moo tax nag comme xale yi ci TikTok bi léegi ci la ñuy jaay, ci la ñuy marqué seeni vues, waaye nañ ciy defar seeni yaram.
D'accord.
Di aaru.
Kon de yow.
Yàlla musal leen ci bët ak cat ak làmmiñ, parce que dafa am bët yoo xam lu mu xool mu yàqu, am làmmiñ yoo xam lu ñu tudd mu yàqu. Comme balu fetal ni mu la naan tëll mu dal la sa jën, noonu la lay dalee. Moo tax nag balaa ngay génn, aarul, protégé wul ba buñ la tiiree bal ba tourné. Looloo fi ne. Mais xale bu ci ñeme écran di wone sa bopp si lépp te ah takkoo naanoo, Junior, ah, Yàlla na Yàlla musal, waaye daal doy na waar de.
Deewu xale gi nekk dee nga xam te ne dee gu brusque la, waaye Sénégal dafa am loo xam te ne dañ ko remarqué, mooy bu nit génnee àdduna rek bañ a commencé jóg ci wax yu bon. Ñii ñi ngi naan mannequin la woon, la mu nekkoon baaxul, moo tax kenn du ko ñaanal. Ña sa des ñi nga naan nañ ko ñaanal ndax xale la woon, waaye tamit nag influencé la woon. Lan moo tax nday xale yi ku ci génn àdduna rek gis nañ ci ay cas yu bëri, kaawu ndiku, kaawu kii mi nu mu tudd Kinush, yeneen cas, yeneen cas. À tout moment bu ñëwee rek après dañuy génne ay vidéo yi nga xam ne ay vidéo yu bon la, wala ñuy génne ay paroles yi nga xam ne ay paroles yu bon la.
Waaw, xam nga ñàkk gëm Yàlla la rek, ndax yow boo xoolee ni paroles yu bon yooyu ngay bind ci ay commentaire yi, yow xamoo kañ la de, xamoo fan la de. Tam est-ce que bëgg nga ko la commentaire yu négatif? Nañ xalaat loolu. Pourquoi xale mannequin lan la? Mannequin Yow defoo lu bon, waxoo lu bon, mannequin nga, da ngay sol yére di défilé, défilé ngay def. Yaa obtenu man lii laa bëgg a def. Yàlla jël na la ci. Dañ koy ñaanal Yàlla. Yàlla rëbb na sax ki génn àdduna. Yow nga war mu xool, bëgg a xool sa xol, yow lan ngay seede ci moom, ngay seede ci lu ñaaw ci moom. Yow it xaaral sa bis, xam ne bu sa bis taxawee dinañ la génneel loo xam ne foogoon nga ne yow dong yaa ko xam, fekk nit ñi xam nañ ko. Yàllay wi dindi sa moraanu sutura. Nañ bàyyi yooyu. Ki Yàlla jël, Yàlla jël na ko. Yàlla mi ñu bind moo xam kiy dugg safara, kuy lakk ak ku muy baar. Yàlla yërmaanam paase na foofu. Nit di nga julli, jubal, di sellal, di dem daayira, di def dara, nga dee, Yàlla tàbbal la safara. Parce que am na lu làq woon ci yow, lu nga wone loo xam bokkul ci sa xol. Nit nga gis ko muy naanaka màndi, di def lu bon, di dugg si soirée yi, mu dee, Yàlla yërëm ko. Parce que Yàlla am na lu mu dogal ci xolam boobu, lu set wi ci lu nekkul ci sa xol. Nañ bàyyi juger. Yàlla moo ñu bind, moo ñu sàkk, moom mooy tànn, mooy xam ki mu bëgg, ki mu bon. Yàlla doo nit sax dina jur ay doom, ki ci gën a dëng moom lay gën a bëgg. Waaw, pourquoi Yàlla def loolu? Yàlla mën na gis ki gën a bon mu bëgg ko. Balaa muy deew sepp ko ci ay minutes yi mu nekkee ci sukuraat. Nañ bàyyi wax ju ñaaw yi ñuy bindal nit ñi nga xam dañoo génne àdduna. Te di leen ñaanal, ku ko ci mun nga wax, ku ko ñu nga ba ko. Ñaaw na torop, te ku sañoon duñ la ko def.
Parfois sax balaa ngay génn àdduna lañ lay bindal, acharné la, wax la ay wax yoo xamante ni foofu ngay jaare sax génn àdduna.
Waaw, génn àdduna.
Gis nañ fi Alimatu Gadji, dañ ko doon acharné, di ko wax yenn yi, yooyu di ko metti ba wax dëgg Yàlla génn àdduna.
Mani Junior, fii daal kuñ fi wax dara ba mu naqari la, ba nga xaru wala nga génn àdduna, boo deewee yaa koy yëg. Ñoom dañuy continuer lekk seeni ceeb, di ñooñu seeni ginaar. Ku la ci wax wax ju ñaaw, neel pat. Soo ko ko mënee delloo, delloo ko ko. Soo ko mënul delloo, delloo ko. Fii kenn mënu xas kenn, koo xas ma xas la. Loo téyel nit ba yaakaar boo ko ko waxee balu ta mu mën mu éclater xolam yi, mu xamal na la loo xamante ne bu la ko waxee nga xar suuf ci dugg si. Nañ bàyyi yooyu. Koo fi xas mu xas la. Léeg-léeg nit a ngi xamal nit dara, di ko bëgg ko koo xasee, xuloo moom bu ko xasee, mu xamal la loo xamante ne bés bu la ko waxee di nga tëdd 10 at doo génn. Ndax da nga ne ndekete kii xamal na ma lii. Nañ ba xaste. Te gor du xaste, te am na ñoo xam ne koo leen xasee dañ lay xaste. Nañ bàyyi wax ju ñaaw. Wax ju ñaaw baaxul, Junior. Loo xamal nit neel pat. Dama lay xamal benn affaire: làmmiñ du lekk moroomam te ñorul. Dégg nga? Di nga xamal nit ki dara bu ko ne kii boo ko waxee àdduna mu yàqu. Fekk yow boo ko waxee dina la bomb bomb boo xamante ni yow it, billaahi, di nga tëdd sa néeg ni bu ma yëgoon du ma ko xas. Loo xamal nit benn, xamal na la fukk. Ba pare jël enveloppe kaste ko nag, dugal ko ci armoire am, di xaar yow nga dajji sa paquet mu dajji ko. Nañ bàyyi xel loolu, nañ bàyyi xaste. Xaste du wàllu gor, Junior.
Macha Allah. Ndeye, xale yi ci TikTok bi nag actuellement, lan nga leen di wax? Ndax nag TikTok bi yëngu na de, xale yaa ngi dem rek.
Nañ góorgóorlu tey sagaru, tey sangu te di takk di naan, loolu laa wax de.
C'est forcé.
Waxuma leneen. Nañ takk di naan, di suuru, di catlu li balaa ñuy génn di defete dara. Nañ sangu, takk, naan. Nañu mel ni sayu mboom, takku naan, suuru, jàkkaarloo, affronté gars yi, lu ñëw romb leen.
Ñi ci TikTok bi ah.
Ñi ci TikTok bi ñëpp nag. Mais boo ko deful, ah, gaa yaa ngoog de, mu ngi noonu.
Macha Allah, Ndeye, di la jaajëfal bu baax a baax ci développement yi nga xamante ne indi nga ñu ko tey. Ñu bëggoon xam exactement tey lañ ngay tëjee émission bi, Ndeye Wade.
Waaw, li may tëjee émission bi mooy, Junior, kontaan rek, sama xol sedd rek. Ndax nee naa la àdduna bi moom, boo ci nekkee, Yàlla defal la wér ak gudd fan rek, amoo dara lu lay metti.
Dëgg la.
Soo toogee def sa émission ba pare wala nga yeew, da ngay sant Yàlla.
Macha Allah.
Di la ñaanal jàmm, di la ñaanal yokkute. Man loolu laay tëjee, di wax xale yi nañ góorgóorlu moytu géej gi. Géej gi tamit tàng na. Te it parents yi nañ téye doom yi, doom yi, xam ne ren géej gi dafa tàng, dafa mer. Nañ téye xale yi. Nañ téye xale yi, nañ tàggat xale yi ci ñu moytu géej, moytu àndandooy. Te encore une fois, TikTok bi, ku ci génn na nga sangu, defaru, takk, naan diw, affronter TikTok bi. Wasalaam.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal, Ndeye Wade. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, di leen jaajëfal beneen yoon, incha Allah.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.